Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 10 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 fan ci weeru octobre ci atum 2023. 10 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahumma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéex a fayug aji woomal ak tooñ la. Maanaam ki am lu mu fayee bor ba noppi yéex a fay bor bi, yéex googi ak tooñ lañ koy jàppe. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: matlul ganiyi zulmun. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h46, 5 waxtu yu tegal 46 simili. Tisbaar 13h18, benn waxtu wu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yu tegal 18 simili. Timis 18h43, 6 waxtu yu tegal 43 simili. Gee 19h54, 7 waxtu yu tegal 54 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h01, 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 18h39, 6 waxtu yu tegal 39 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.